Hal tara, ndax gis nga, lahum ñaal leen, min baaqiyatin, ci kenn ku des? Ñu ne ko déedéet. Naka noonu tamit wa jaa dikk na Firawnu, Firawnu, wa man qablahu, ak ña ko jiitu woon, wal muttafikaatu, ak ñuñ dimbat ñuñ dipparti ña, bil xaati ati, ci sababu seen mooy Yàlla gu jéggi dayo ga, te mooy nit yonentu Yàlla Luut ya di ay góor jigéen. Fa asaw, mooy nañ, rasula rabbihim, yonentu seen borom ba. Fa axasahum, mbugal na leen moom Yàlla, axsatan, ak mbugal, raabiyatan, ngay aji tar. Su ko defee nag, innaa, naka ñun Yàlla, lama taxa, ba nga xamee ne ni jéggi na dayo, almaa u, ndox mi, xamal naakum, lañ xen seen maam di yonentu Yàlla Noox, fil jaariyati, ca gaal gay aji daw. Lu tax? Li naj'alaha, ngir nañu def ko, lakum, ñaal leen, taskiratan, muy ak waar. Bu ko defee wa ta'iyaha, ngir na wattu ko, usnu, nopp, waa'iyatun, bay aji wattu de. Kon mbëbëstal na ay xisa yu bari. Bi ci njëkk tudd na alxaqa, tuddee nañ ko alxaqatu ndax ca bis boobu fi lay amee taxqiqul umur, mbir yëpp foofa lay dëggoo. Foofa lay bis boo xam ne maanaam ci lay dëgg di dëggoo, ci lay neen di neenee. Moo tax ñu tuddee ko alxaqa. Bis la boo xam ne tamit tuddee na ko alqaaria, ndax bis boobu dafay fëgg xol yi. Bu ñu walee bufta ba nit ñi war a dekki ci seen biir bàmmeel yi, war a téye seen téere ya, xol yëpp ay tiit. Moo tax mu tuddee ko alqaaria. Bis la boobu day fëgg xoli jaam yi ci tiitaange. Yàlla nee na bis booba de la muy rëy rëy, nit yi yonentu Yàlla Samuuda ya ma yónni woon ci ñoom yonentu bu ñuy tuddee Saalixu, weddi nañ ko ba tëdd ci naaj wi, taxaw weddi ko ne: yow Saalixu, mënuñ laa gëm mukk lu dul montagne bii ñu jàkkaarloog dafa jur gëlëm. Mu ne bu juree gëlëm ngeen gëm ma. Ñu ne ko waaw waaw. Mu ñaan rek, montagne ba commencé wonku comme jigéen juy matu, am doom ju ponkal. Doom jooje mu am juraat doom ju toll ni moom. Mu ne am ngeen problème de, naaqatallaahi wa suqyaaha, moytandiku leen gëlëm gi ak naanam, da ngeen di ay lanteeg moom. Tay de lu fi ndox ci dëkk bi yëpp moo koy naan. Bu ci ëllëg saa lépp luy ndox ngeen naan ko, waaye bis bu ngeen naanut amu leen ndox. Dana taxaw ci buntu këru kenn ci yéen, ngeen ratt ba ne soxlaatuñ soow, mu dem ca beneen buntu kër. Lii nag bañ ca nekkee, benn jigéen gu bari gàtt, loola sàppi na ko. Mu woo benn doom ju judduwut ci yoon, seen kilifa ya ñoo ko juróon, muy Xudar, ne ko nag kaay nga rayal ma gëlëm gi. Mu am lu mu ko neexal, fam jaar ak moom, mu dóor gëlëm gi, gëlëm gi ŋaax. Su ko defee ñetti yoon door a dee, doom ja daw dugg doj wa yaayam génnee woon. Ñëw ci yonentu Yàlla Saalihu, ne ko sa gëlëm ga dee rey nañ ko. Mu ne ba ngeen koy rey nuñ def? Mu ne gée moom de jaasi lañ jël rek cor ko. Ŋaax naam ŋaaxut? Ñu ne ko ñetti yoon la ŋaax. Mu ne ñetti fan moo leen fi dese, buy jeex rek ngeen dee. Fan bu njëkk bi ku gis sa morom ne ko sa xar-xaram bi yow dafa soon di, mu ne ak yow, ba jant bi so. Ci ëllëg sa ku gis sa morom ne ko sa xar-xaram dafa ñuul, mu ne ak yow. Ñetteelu fan ba nag ku gis sa morom ne ko sa xar-xaram dafa xonq, mu ne ak yow. Bay jant bay so rek, Jibril xaacu leen gannaaw ba ñu dajee ci benn place, kenn manqué wut. Moo tax naaqatallaahi wa suqyaaha fa kazabuhu fa aqaruha fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha fala yaxaafu uqbaaha. Seen mbir jeex na, alku nañ. Nit yi Aad ña nag, Yàlla yónni woon ci ñoom yonentu bu ñuy tuddee Hóot. Mu ñëw di leen wéetloo, wéetaloo Yàlla, ñi bañ. Weddi nañ ko, nu ne def na ko, mënuñ ci moom dara. Mujj gi nag Yàlla xebal benn soldaaram bu ñuy tuddee ngelaw. Ñoom dañoo ponkaloon njool lool. Ka ca gën a gudd mën naa mat 100 xasabu, ka ca gën a diggu doomu 60 xasabu. Ñu nekk ay njool. Bañ gisee ngelaw la ne ngelaw li dara la ñu mënulut. Bu ko defee ngi gis ngelaw lay naawal gëlëm ya. Ñu ne ah, ngelaw luy naawal gëlëm de du jàmm. Mujj gi ñi mujj gas ba mu xóot, ñuy suul seen bopp. Xanaa dee nañ, ku dee ku di suul sa bopp, suul sa bopp ba ci sa ndigg pour bañ maanaam ngelaw li yenu la. Waaye dañuy gis rek ngelaw li yenu leen, déqarti leen bañ mel ni ay taatu tàndarma. Seen tànk yi naaw, ñu jett seen loos yi dee. Ngelaw la juróom-ñaari guddi la diire ak juróom-ñetti bëccëg, yoo xam ne guddeeg bëccëg yëpp day ngelaw. Ci jamonoy sedd nag la leen ñëwal, nga xam ne màgget yi dañ doon jaaru. Yàlla nee na nag mu nekk gaaf ci ñoom. Ngelaw loolu ñëwal leen, mi ngi tombeek àllarba ji mujj ci weeru safar, muy weeru diggi, moom la ñuy tuddee àllarbay kare. Àllarba jooju ci la leen ngelaw li dikkal ba muy jël siwaat ñoom ñëpp ñu alku. Àllarba ja nag xam naa dañ koy wax kare. Àllarba jooju ci la Sayyiduna Muhammad yëgee sallallahu alayhi wa sallam feebar bi ko yóbbu àllaaxira.
Àllarba googu la ko dugg, muy fan bi àllarba ji mujj ci weeru diggi. Mu tëdd ko ñaari fan ca weer wa, tëdd ko 12 fan ci weeru gàmmu, mu tolloog 14 fan, moom la yonent bi tëdd, feebar bi ko yóbbu àllaaxira. Mukkusu Taaha fi suqmihi ramsu Taaha wa bi yawmil wujudi kaana liqaaw. Bis bim juddu ci la wuyu ji boromam. Bis bim juddu ca même weer wa, ca même weer wa ci la wuyu ji boromam. 12 fan ci weeru gàmmu ci la juddu, 12 fan ci weeru gàmmu ci la wuyu ji boromam. Mu tombeek altine ci la juddu, ci lañ ko ngénte, ci lañ ko yónni, ci la gàddaay, ci la rañaani, ci la timit wuy ji boromam. Kon àllarba jooja, àllarba moo tax ñu ko tuddee kare. Ñi weddi kat yi dañoo bëri. Boo demee ci téere yi, dañuy wax ne musiba yu bëri yuy wàcc ci at mi, lu ma 300 musiba ak 60 ci at moomu lay wàcc. Ñu door koo détaché nag, tasaare ko ci li muy door a wàcc ci at mi. Moo tax bu jotaan mag ñi dañ daan julli ay rakkaa, di ko julli, ñaan Yàlla, ñaan yañ doon ñaan Yàlla musal leen ca loola. Su ko defee kon loolu lépp jarta weddi, ndax julli yàgg na fi, naafila yàgg na fi. Su ko defee ku ko def tamit da koo defee neneen, waaye defut leneen. Lislaam nag ba ñu defee neneen, waaye li muy bañ rek mooy def leneen, def loo xam ne amul benn susaay ci lislaam. Kon ñooñu seen mbir jeex na. Firawna ñëw weddi Muusa, Yàlla xalak ko ci ndox. Nit yonent Yàlla Noox ya ñëw weddi ko, Yàlla yéegal yonent Yàlla Noox ca gaal ga, alag leen ñoom tamit ci ndox, ñoom ñëpp ñu mujj alku. Kon ñooñu seen mbir jeex na. Bu ñu walee bufta ba nag, war a dagale asamaan ak suuf ba mu nekk ñi wal ko. Loolu la Yàlla di wax. Su ko defee malaaka yee jamono jooja juróom-ñett ñooy xenu aras ak Yàlla gi, actuellement ñeent ko yenu. Su ko defee bis booba la ñuy rungu xeet wi yëpp, ñi dem ci péncam Yàlla ma. Kenn koo xam ne la nga defoon ci lu baax mbaa lu bon dara du ca nëbbu. Yawma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasirin. Su boobaa am na ñu joxe seen téere ci wàllu ndeyjoor, dañuy xam ne at mi nañ ñi taxaw nag di bég, mais ni koo xam ne dafa defoon examen at mi, ñëw di wan ay notem ay parents am, xoolal not yi ma am, ñi arrosé bac ba wala lam doon mën a def. Ki ñu joxee téere ba nag ca càmmooy day xam ne moom luus na, yàqule na, ma ngay yuuxu, bëggul kenn gis téereem ba. Mu ne man yellanti woon na sama deega yemoon ci àdduna, bu ma dekkiwaat bañ may fay sama xisaab gi. Kon lépp Yàlla nga koy wane fii.